Yiñ ci daan àndal animateurs yi.
Mboolem desk religieux bi itam, ñoom ñëpp daañu amal taxawaay bu am solo ci màggaluk Touba édition 2024.
Noonu itam lañ ci dalale boroom xam-xam yi, ànd koog yéen waxtaan ci jaar-jaar yi sëñ bu mag bi. Dara du leen ci ump ci waxtaanu diine yi, lépp lu aju ci wàllu màggal gi ci waxtaan yi. Noonu lay demee ak sëñ Maam Mor Mbàkke, ànd ko ak Oustaz Ndiaga Seck, Oustaz Mor Thiam, ànd ko ak Moustapha Ndiaye Bayla, rawatina Ousseynou Touré.
Ak groupe religieux ba nekk ca Touba, Serigne Saliou Niang, Moustapha Dieng. Màggal gaa ngi noonu 2024 ak RFM Dakar, RFM Mbacké.
Mbokk yi, kon ñi ngi leen di jox rendez-vous ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Lépp loo xam ne concerné na dunduk sëriñ bi, ay jaar-jaaram ba ci li waral màggal gi mu di 18 safar, dara du leen rëcc ci rajo Futurs Médias. Jërë ngeen jëf, ila Touba.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استخالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ماقني وقادني إليه بتخلي من بعد ما هزب بي تخلي.
Jërë ngeen jëfati, noo ngi leen di dalal jàmm ci seen émission Ila Touba. Jaar-jaar yi, gannaaw bi ñu jógee ci gànnaar gi, sëriñ bi delluwaat na Ndar, fekkaat fa Merlin bi la yoon nag da koo fekk ak ndomba tànk gu yokk. Sëriñ Fallou Bousso Tamba.
Bismillahi rahmaani rahim. Waa kay, jërëjëf sëñ Makumba, ñoo ngi nuyu mbokk yi ñu déglu yëpp, di wax ne rek xam nga bu ñu fàttali ko toppoon nañu sëriñ bu mag bi ginnaaw bi mu jógee ci tukkeem bu barkeel bi nga xam ne moo waral màggal gi, muy tukki bi géej gi ba ñibbi si Sénégal, ak fi mu jaar ba mu ñëwee Ndar, ba jóge fa jaar Louga ak Sànnoose ak Mbàkke Kajoor gépp ba agsi Daaru Salaam, ba bi nga xamee ne nganaleeg Daaru Salaam bi ko maam Cheikh Anta doon defal jeex na, te mu ñëw ci sanc bi nga xam ne mooy sanc bu bees bi di Daarul Mannaan. Waxoon nañ yenn xew-xew yi nga xam ne xew na Daarul Mannaan, te xew-xew yooyu doon dugg ci biir wàccaayu demu gànnaar gi, ndax demu gànnaar gi mooy ñaareelu exil bi nga xam ne moom la ko tubaab yi exilé ginnaaw bi mu jógee Gabon. Kon dañuy toppaat ku baax ki sëriñ bi, ànd ak moom ci yoon wi ni mu jógee Daarul Mannaan, bi mu jaar ba dem Tiwaawoon, ba jël fa saxaar ba ñëw Ndar. Lépp nag mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy ndawal Baabawul Cheikh Sidiya, xam ne moom Baabawul Cheikh Sidiya moom mooy ki nga xam ne moo garanti woon sëriñ bi ci diggam ak tubaab bi. Yónni woon itam ndawam loo xam ne mel na ne sax mbokkam ñu koy wax Cheikhuna Wuldu Dadda, mooy ki nga xam ne moo jël si woon sëriñ bi Daarul Mannaan ba ni mu ñëwee Ndar ba ni mu demee Mauritanie. Bi mu agsee Ndar ci le 17 juin 1903, ci la gisee ki nga xam ne mooy Merlin mi nga xam ne bu ñu fàttalikoo ca demu géej ga, jamono ba sëñ bi dem ci géej gi, rapport ba nga xam ne moom lañ jàngoon ci conseil privé le 5 septembre 1895, booba Merlin mi moo rédigé woon rapport boobee, nekkoon booba jamono le directeur des affaires politiques. Waaye jamono jii nag nga xam ne ci la sëriñ bi dem gànnaar moom, booba kilifa bu mag la, ndax booba mooy maanaam gouverneur, donte dafa am ku wuutu woon. Waaye mi ngi gisee sëriñ bi daal ak ki nga xam ne mooy ndawal Cheikh Sidiya lool yi di Cheikhouna Wuldu Dadda ci le 17 juin 1903. Am na sax loo xam ne Cheikhouna mii àndoon ak sëriñ bi nettali na ko ne bi nga xamee ne agsi nañu, sëriñ bi maanaam gouverneur dafa nuyoog Cheikhouna moom, waaye nanguutu nuyoog sëriñ bi. Sëriñ bi daal ne sant naa Yàlla lool bi nga xamee ne musal na sama loxo bi, sama der bi bañ a laalanteeg loxo yéefar. Ñu daal di waxtaan, ñu waxtaanee nag ca la ko soog leen a yeewi ngir ñu war a ñu jàll ngir dem na gànnaar.
Xasida ak bis bi tey jii, xasida gu sëriñ bi wayoon jagleel ko soxna su ràññeeku ci yoonu murit, muy wasiya soxna Penda Diop, leerali sëriñ Abo Mbacke Bachir.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xasiida ak bis bi. Gannaaw bu ñu leen ndokkeelee ci weer wi ak bis bi nu jëm di màggal gi, di ñaan Yàlla fekkeloonu ko, talloonu ko. Xasida gi nu andi tey mooy li ñuy wax wasiya soxna Penda Diop, te mooy dénkaane bi nga xam ne sëñ bi dénkoon na ko soxna Penda Diop. Soxna Penda Diop ci murit yu mag yi la bokkoon, doon soxna sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Kajoor way jur la ci sëriñ bi, moo Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay. Sëñ bi nag dénk ko ab dénk boo xam ne kuy jigéen rek mën nga cee jariñu, kuy jigéen ba ba àddunay tukki, rawatina jigéeni murit yi. Sëñ bi dane: qaala taalibullahi war rasul arraaji minhum arrida wal qabul. Kiy sàkku Yàlla ak yonent bi, yittim jëpp di Yàlla ak yonent bi, kiy yaakaar ngërëmul Yàlla ak yonent bi ak ñu nangul ko ak jaamoom gi muy jaamu Yàlla, yonent bi nangul ko liggéeyam.
Yàlla nangul ko lépp. Mooy bind mbind mi di ci dénk ab taalibeem di soxnas baayam bu ndaw, soxna Penda Diop. Sëñ bi tàmbalee xasida gi: alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfira laki. Dénk naa la ngay muñ te ragal Yàlla sa boroom, ragal ko ci biir, ragal ko ci biti, boo wéeteeg boo wéetali ko lépp ngay ragal Yàlla. Boo ko defee Yàlla dana la jégal. Ne ko na nga saxal ak tuub te farlu te bul jëng mukk jëm ci lu dul ak njub, lu dul ak njub bu mu doon sa yitte. Na ngay saxal di muuru tey suturaal saw yaram, na ngay suufeel sa kàddu. Boo ko defee danañ la sant, ñépp danañ la naw, naw sa jikko. Ne ko bul teg sa bët mukk li fekk yaa ngi dund ci lu dul loo xam ne wóor na la ne dagan na, dagan nga wér na. Lépp lu daganu lu Yàlla tere moytu ko. Na nga moytu jëw, moytu rëy, yëg sa bopp. Na ngay saxal noppi ak di muñ foo toll. Na nga wattandiku wax lu amut ngistal, naw say jëf, loo def ci lu baax nettaliwaat ko, ak di bañ nit ñi. Jekki-jekki nit soof la nga koy bañ, na nga ko moytu bu baax. Na nga saxal ne ci dëgg te looy def na Yàlla tax, sellal. Na nga laabire koo mën a laabire, laabire ko. Ne ko bul jàpp mukk ne man nga am topp Yàlla gu Yàlla nangu ci lu dul ngay topp sa borom kër, sa borom kër bu ragal Yàlla bii. Kon borom kër bi it melokaanam dana ci feeñ. Mu ne ko na nga xam ne jihaadu jigéen, jigéen jihaadam mooy topp borom këram. Fu lu sa borom kër gërëmee, Yàlla gërëm la. Loo mën a defal Yàlla te sa borom kër mere la, doo ca mën a amee ngërëmul Yàlla. Na nga xam ne lépp lu jóg te Yàlla taxut, loola neen la. Ne ko na nga xam ne ñeent yi mooy tax a mucc ci mbugalum Yàlla: bàyyi wax lu amut, moytandiku rëy, nay ak ñaaw njort. Loolu mooy wasiya soxna Penda Diop, moo doon xasida ak bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aadama gi yaa ko defoonu sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell. Masamba joobi tangi dee fi joobe, te yaa ko may may gu ko dee fi joobe. Te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm, ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm.
Kenn ca mag ña tey, sëriñ ma Yaasin Umi Jeng, mooy wayjuru soxna Buso Jeng mi jur sëriñ Moodu Buso Jeng mu sëñ Fàllu ki ne laam ni woon ca way wa ma Yaasin Umi Jeng ay baayam. Sëriñ Mamor Mbàkke moo ñuy gën a xamaleek moom.
Kan moo di sëriñ Mayacine Oumy Dieng? Moom mooy sëriñ Malick Dieng, te ñu gën koo xam ci Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Mi ngi gane àddina ci atum 1865 ci dëkk bu ñuy wax Madinatul Munawwara, ñu gën koo xam ci Kër Madieng ca Njàmbur. Way juróom bu góor mi ngi tudd sëriñ Mor Madieng Fallo. Sëriñ Mor Madieng Fallo nag bokkoon na ci góor Yàlla yi gën a kawe. Li koy firndeel nag mooy ku tedd ki di borom Tuuba Njaarim seereeloon na ko ak xutbu samaanam. Way juróom bu jigéen mi ngi tudd soxna Ummi Sëy, mu bokk ci askanu Ceen ci Njàmbur. Askan wu ñu xam la, ñu ràññi ko lool ci diine ak ci xam-xam ak ci alquranul karim. Moom sëriñ Mayacine Oumy Dieng, way juróom wu góor moo ko jàngal alquranul karim ba mu wattu ko, mahana mokkal ko rumbax. Boobi mi ngi toll ci 12 at, mu di 12 ans. Gannaaw bi nag mu tëralal ko lenn ci téere xam-xam. Gannaaw ba way juróom làqoo, mu yor daara ja di fa jàngale alquranul karim comme ni ko baayam doon defee. Gannaaw ba nag njàngum xam-xam mi ngi ko yeggalee ci ko tedd ki di sëriñ Touba, moom sëriñ Mayacine Oumy Dieng, ba mujj nag raw ñëpp. Digganteem ak ko tedd ki di Xaadim Rasul, sëriñ bi dafa wëlërante woon lool ak baayam di sëriñ Malick Madieng Fallo. Bi sëriñ Mor Madieng Fallo làqoo, sëriñ bi ñëw di ko jaale si, mi ngi ko fekk ci dëkk bu ñuy wax Màkka Njàmbur. Boobee la ko sëriñ Mayacine Oumy Dieng wax ni: gis naa ni nga meloon ak sama wayjur, bis ni ki tey def naa la ngay sama lépp. Loolu yi di tegtale ne moom sëriñ Mayacine Oumy Dieng bi muy jébbalu ci ku tedd ki di sëriñ Touba, boobi yoonu murit taxawagul. Ginnaaw bi nag la taxawal daara ja, fekki ku tedd ki di Xaadim Rasul ca Mbàkke Kajoor, ànd ak mbooleem dongo ya mu doon jàngal. Waaye nag bam laata àgg lañu ko dab, nangu dongo yépp ba mu des ñaar, muy rakkam sëriñ Modou Ngoone Dieng ak dongaam bu ñuy wax Balla Seen. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor, ku tedd ki di borom Touba Njaarim di sëriñ bi day daf koo boole ak maam Cerno Ibrahima Fati borom Daaru Muuti, ne leen fasante leen wëlëre. Seen diggante sori woon na lool, ndax ñoom ñaar ku tedd ki di Xaadim Rasul moo leen boole woon, moom sëriñ Mayacine Oumy Dieng ak maam Cerno borom Daaru Muuti, ndax ñoom ñaar ñëpp ku tedd ki di sëriñ Touba moo leen jàngal xam-xam ba ñu géeju lool ci mbooleem fàndi xam-xam yi. Sëriñ Mayacine Oumy Dieng ab taawam maam Cerno Ibrahima Fati borom Daaru Muxti la ko tudde woon. Loolu yi sëriñ Moussa Ka sax ma ngay wax naan ba mu ñëwee ci Bamba nosru xam ga jébbal ko Cheikh Bamba toxal këram ga. Noonu la ànde woon ak ku tedd ki di borom Touba Njaarim. Sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawol, jóge fa ànd ak moom ñëw Daaru Salaam. 16 yi àndoon doon wër ku tedd ki di borom Touba Njaarim ca Touba, moom sëriñ Mayacine Oumy Dieng ca la bokkoon. Pas-pas képp la ànde woon nag ak ku tedd ki di Borom Touba Njaareem ak yitte yu kawe. Ku tedd ki di borom Touba Njaareem wóolu woon na ko lool, moom Sëriñ Mayaasin Oumy Dieng. Daana ko liggéeyloo itam liggéey yu bëri, fonkoon ko lool it. Malick la ko daan woowee. Moom Sëriñ Mayaasin Oumy Dieng, ku tedd ki di borom Touba Njaareem joxoon na ko doomam ju ñuy wax soxna Oumy Mbacke, joxaat ko doomi magam mu di Mamor Jaara borom Cham, muy soxna Magan Mbacke. Dara mësta génn ku tedd ki di Xaadim Rasul. Sëriñ Touba ci boppam it jëloon na doomam ju ñuy wax soxna Boussa Dieng, jox ko doomam ji ñuy wax Sëriñ Fàllilu Mbacke. Moo jur Sëriñ Modou Bousso Dieng, moo tax ñu naan ko Sëriñ Modou Bousso Dieng. Sëriñ Massamba it di rakki ku tedd ki di borom Touba Njaareem yoroon na doomam ju ñuy wax soxna Dieng. Laata ku tedd ki di borom Touba Njaareem di dem ci géej gi dey, gërëm na ko gërëm lu rëy ba ñaanal ko. Bokkoon na ca seexi Sëriñ Touba yi gën a ràññiku, moom Sëriñ Mayaasin Oumy Dieng. Boroom xam-xam bu mag la woon, bu ràññi ko woon lool, géeju woon lool ci fànni xam-xam yépp. Taalifkat bu mag la woon. Bokk na ci xasida yi mu taalif, am na ci goo xam ne mi ngi ko tënke laa taxaf najawta minal xawmi zalimin. Ak it am na ci xasida gu ñuy wax sulamu ridwaan fii duha in nabiyil haddnaan. Am na ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënke laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamihan innahu huwal xafuru rahim. Diggante kilifa yim bokkaloon ku tedd ki di borom Touba Njaarim, diggante bu rafet la woon. Bokk na ci ñoom, na ma ko waxee woon rek, maam Thierno borom Daaru Muxti, Sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa, rawatina nag Sëriñ Baare Xarifal mi nga xam ne ku tedd ki di borom Touba Njaarim boole leen bayit. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci rabbi bi man li kulli xayrin jamaha hanij si hazaynil muridayni maha. Sëriñ Mayaasin Oumy Dieng liggéeykat bu mag la woon, jaamukatu Yàlla bu mag la woon it, yarekat bu mag la woon it. Defar na ay nit yu bëri lool, sanc woon na itam ay dëkk yu bëri. Bokk na ci dëkk yooyu Guyaar Dieng ak Daarul Wahab Dieng, ñu gën koo xam ci Buntu Mbar, ak Daaru Rat ak bii bi Gosaas it amoon na fa daara. Mi ngi wàcce ab liggéey, maanaam dellu ca boroomam, ci dëkk bu ñuy wax Gosaas ci yor yorub ajjuma, 18 ci weeru safar, dëppook bisum màggalu Tuuba ci atum 1356, ci atum tubaab 1937. Ñu jébbal ko boroomam ca dëkk bu sell ba di Touba. Moom Sëriñ Mayaasin Oumy Dieng amoon na 72 at. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi doon xalif général des mourides ci jamono jooju moo ko taxaw jébbal ko boroomam. Moom Sëriñ Mayaasin Oumy Dieng, wala réew ku tedd ka di borom Touba Njaareem, doonoonub taalibeem, doonoon confiance am. Mu ngoog, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Jërë ngeen jëf. Seen émission Ila Touba yegsi nañu ci gan gi, ñu ciy dalal Serigne Saliou Seck alxuraan. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, sëñ Makumba.
100 at ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee, yoon wi dox na ci ay jéego. Yow boo ko doon xayma, ci yan fànn nga jàpp ni loolee mat na ci ndam sëkk?
Waaw, jërëjëf. Yoon wi dox na fi ay jéego yu bari sax, ndax bi fi sëñ bi jógee ci atum 1927, ci atu tubaab mu tolloog 1300, ati wolof 1346, ba ren di 1446, loolu 100 ans la. Bi mu fiy jógee fekk na moom ci addunaam benn jumaa rek la tabax, muy jumaay Njaaréem. Moo ko tabax ci dundam, inauguré ko tamit. Waaye ginnaaw bi dëkk bi nga xam ne moom la sañcoon te mu gentoon, jamono jii may wax yow 230 jumaa am na fa yoo xam ne sax àjjuma ñu taxawal fa lislaam. Te loolu moom ñaanoon na ko Yàlla, wax ni wal tusbitan wal fii jamaatan tuxim asalawaat dëhër bi xam san yaa hakim.
Salawaatul xams daban yaa hakim.
Waaw, ñaan Yàlla ñu fi taxawal julli juróom yu sax dàkk, ba tey ma ngi fay am. Jàkka yi ni mu toll kenn mënu ko wàññi. Léegi rek maa ngi gis ñuy wax daara yi mi ngi toll ci 1200 nangam, 2236 nangam ci ay daara, ay daara alxuraan. Te loolu bi fi sëñ bi jóge amu fa woon, ndax moom daana wax ni benn cat rek la ma Yàlla nattoo, mooy bi may sanc dëkk bi dama fa bëgg na jaamu sama borom, def fi daara alxuraan di jàngale, waaye Yàlla da dogal nattu dal ma ba tubaab yi génne ma réew mi. Ne loolu mooy catam. Loolu lépp nag tey Yàlla fay na ko. Acte bi njëkk nag mooy dafa yéene woon jumaa am fa, ba wutoon na xaalis bi sax bañ ko bëgg a commencé, waaye ak réeroo am ca ci autorisation bi leen tubaab bi war na jox. Bi mu fi jógee nag, Cheikh Moussa Al Karim bëgg a defar jumaa ji, tubaab yi ni ko lu tax ngay fi def jumaa te amoo autorisation, ndax dangaa moom suuf si? Mu ni waaw. Ana titre foncier bi? Ñu ne ah, sëñ bi da amul titre foncier. Ñu ne kon danay jaay dëkk bi, ñuy jënd dëkk bi ci 5 million, mooy li wër jumaa yi Tuubaa ji, moom la ñuy wax corniche bi. Booba 5 kilomètres la. Ñu ne ko bu nekk dañ la koy jaay million, mu jënd ko ci xaalisam, ñu doog ko defal autorisation. Loolu jàll, ñu ne ko léegi li nga war a defaree jumaa ji, bagage yi oto mënu koo indi, faaw day jaar ci raay bi, bu ñëwee bu Tuubaa ngeen door ko wàcce, waaye mënul jógee Europe ñëw ci bato bi wàcc ci port autonome bi ba pare du jaar ci terrain bi, lépp ngir bëgg ko gàllankoor rek. Mu ni mën naa ko. Ñu ne ko léegi Jurbel ba Touba dañ la koy jaay ba 40 kilomètres la, lu ñu ma koy jaayee? Ñu ne ko dañ la koy jaay ci benn kilo bu nekk 200 000, muy 10 millions. Bi ñu ko jëndee ba noppi tàmbali nag pour liggéey raay bi. Ñu ne ko ñi koy liggéey dañuy lekk bis set, dañuy lekk 250 grammes ci ceeb, 350 grammes ci diwlin. Wax bàggal, ñu ne ko tam dañuy lekk yàpp. Mun baax, lépp mën naa ko. Bis set dina rey ñaari nag. Ku ñuy wax sëñ Mudu Cuun mooy leewatal nag yi.
Mu rey 2000 nag ak nangam bi liggéey bi àggee. Li mu def ci diwlin mat na 450 1200 bëri, mille nangam bërigoy diw. Waaye li mu def ci ceeb mi ngi toll ci 450 tonnes, bis set dañu solo 450 kilos. Baraay bi jeex. Léegi ñu ne ko ñi koy liggéey da nga leen di fay, waaye Yàlla defal ko tawfeex ba ñi muy fay kenn ku ne bu la fayee xaalis bi, bu subaa boo ñëwee da nga koy seerawaat li mu la fayoon, bu ngoonee ñu fayaat la ko. Loolu sëñ bàyyi ko fi, ndax ñi mu defaroon kenn ku ne am dëkk mu la yebal, dëkk ba mu la yebal daa bëgg li ma def ci yow nga def ko ci ñeneen. Moo tax daana woote lu bare bari nit ñi teew, mu ni wàññi leen tibb yu rëy yi, noonu la ko daan wax, wàññi leen tibb yu rëy yi, mooy bu yëf yi neex rek ba ngeen jàpp ne nguur la, lislaam la. Dama bëgg ku ma leen booleel li ma def ci yéen ngeen def ko ci moom, mooy mu ragal Yàlla, mu xàmmee, mu gëm Yàlla, mu tege ci yoon, mu mën a dund sunna yoon sa salama. Loolu la doon wax.
Bu dee lu jëm ci wàllu alxuraan ji, gis nañ ni sëriñ bi joxoon na ko itte ju kawe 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 kawe. Gannaawam lu ciy doon firnde ci yokk goo xamante ne nii yokk na ko?
Waaw, yokk gi bari na lool, ndax benn mooy sëriñ Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne mooy doomam la, moom daraan tukki, am na dëkkam bu ñuy wax Mbaam Jigaan. Keroog bi Cheikh Moustapha di nelaw fa la ko fekk, keroog la dogu ni dootul tukkeeti, di tukki ba sa mag nelaw ci doo ko yëg, daal di ñibbi si Touba, daal di taxawal daaraam. Lim mokkalal ci ñu sant Mbàkke mat na 100, ñeneen sant yi moom mu ëpp, waaye 100 nit ñoo xam ci loxoom lañ mokkale sant Mbàkke def na ko te kenn dawul fay. Bi ci des mooy ñim kenn ku ne da ngaa yoroon daara, ndax sëñ bi bi mu fi jógee, bi muy defar mag ñi, dafa jox daara sëñ Balla Fally Dieng, jox daara sëñ Mundumbe, jox daara sëñ Cheikh Issa Dieng, daal di koy ber, daal di jox daara borom Daaru Muxti mi dafa nekkoon jàngalekat bu mag. Borom Daaru Muxti nag bi mu nekkee jàngalekat, doomam yooyu dañoo juraat ay daara. Sëñ Mouhamadan Kosob jàngalekat la, ma nga féete fee. Sëñ Abdou Xudoos ab jàngalekat la, ma nga féete fee, am njaboot gu tudd sëñ Abdou Rahman. Kenn ku ne ak fa nga féet di jàngale, ñii di jàngale ci miraas, ñii jàngale li. Moo tax kenn ku ne boo demee am na xeeti xam-xam yoo xam ne ñoom da boo laajee koo ko mën da nga naan boo demee ci diw moo ko mën. Fekk yëpp installation yi sëñ Tuubaa la woon, lépp ngir bañ mu raaf rek. Sëñ Blaat li tax mu daaree kaamil it mooy bëgg ñu fonk alxuraan. Sëñ Tuubaa it ci dundam la organisé njaareem, bis bu Yàlla sàkk ñu jàng fa juróomi kaamil. 1914 ba tey jii bis set ñu jàng juróomi kaamil ca njaareem, di ko def ca Touba ban sañ ca Touba ak léegi. Loolu nag lépp ngir bëgg alxuraan dem ci kaw rek, ndax moom daana wax lu bari ni bu ngeen gisee ma kawe nii ne ci kaw ba ñëpp di ma waggar ak di ma wormaal, Yàlla teg ma fa ma teg, alxuraan rek ko def, nee du leneen. Rafaani xuraanu rafan xafadaa war nee na man saawa taxaddumi fan xafadaa, jiitu googu ku mu naqari nee na ci gàcce ngay dëkk, ndax Yàllaa ko def. Loolu li nga ci dégg mooy ku nangu dogalub Yàlla ci gàcce ngay dëkk, ku ko weddi bokk. Daara yooyu nag ba tey mi ngi dox, moo tax Touba dem ba am 2000 daara ak nangam. Daara yëpp nag ci daara yi sëñ Touba la génne. Sëñ Saliou Mbacké bi mu nekk xalifa fekk amoon na ay daara, sancoon na got, xabaan, njurul, yooyu bokkul ci Xelkom. Xelkom yeneen daara la. Loolu 91 la ko sanc bi mu nekk xalifa. Daal di nañ fi indi doomi jaamur yi. Bi doomi jaamur yi bi ñu ñëwee amul kenn kuy fay. Daara ju nekk boo boolee daara yëpp li muy sóor mi ngi toll ci 2500 kilos ci ceeb, moom lay sóor bu set. Te loolu Yàlla rek la ko defal. Wut ay hôpital ci biir daara yi, médecins yi fa nekk moo leen di fay, xaaru état di leen fay, moo leen fay ci alalam. Garab yi ñu war a jëfandikoo mooy dem wuti ko di leen ko jox, ngir bëgg rek maanaam l'islam jëm kanam rek. Bu dee sëñ Tuubaa loolu kese la fi, loolu rek moo ko tax ñu àdduna, kon loolu réussir na, ndax lu mu fi bàyyi woon rek yokk nañ ko.
Bu dee lu jëm ci dëppoo ak jamono, murit yi léegi yi ak murit yi njëkk ya, ndax dogu gi ak li taxoon ñu wuti sëriñ bi, muy wuti foo xamante ne nii di nga fa rawee ci ak ragal Yàlla, ndax am na wuute?
Waaw, wuute am na ci, waaye loolu àdduna ni doxe. Sëñ Tuubaa mu ne lu mujj a judd gën a bon. Nee nañ yéen ci yéen ñi war a ñëw jamono kenn du gën seen bàyyi. Yéen seen doom yi bu ñu ñëwee duñ leen gën. Loolu jamono doxe noonu, ndax murid ya pas-pas dafa am. Sama benn xarit boo ko mos a laaj maamam, nee na ni ko yow lu tax nga fekk sëñ Tuubaa njaareem te seexalu la? Maam ji ne ko accam, yéen de ay pexe ngeen xam ci ñun, dañ doon liggéey ngir Yàlla. Yéen da ngay dem kër sëñ bi defi pexe ba sëñ bi seexal la. Ñun nag bañ fi dem ngërëmu Yàlla rek ñu fa yóbboon. Ba nu ko amee rek lañ xamuñ sax ba xam nañu ko, dañuy góorgóorlu rek ba xam ndax am nañu ko. Loolu nag li mu ci dégg mooy li maam Serigne Fall waxan, sëñ Bassirou ko laajat ni ko ku amul taalibe nu mu koy xamee, mu ni boo yëgee ne am nga ko keroog nga ko ñàkk. Danga koy wut rek ba faatu. Loolu mooy wut lu baax. Waaye murid yu njëkkee mënuñoo yem, ndax ñooña kan dajaloon muy sëñ Tuubaa moo fi amatul. Waaye du tee nag sëñ Saliou Mbacke moo ni woon ñu njëkk ña mooy ñoom sëñ Mandumbe, moom maam Serigne Fall, ñoom dab leen du yomb, waaye ku am pas-pasu mel ni ñoom, nee na pas-pas bi moom mi ngi fi ba tey, la ko daan joxe mi ngi fi, ndax sëñ Tuubaa tey la gën a mën kanamam, tey la gën a mën ginnaawam. Boo amee pas-pas rek di nga ko am. Sëñ Tuubaa nag dañ koy liggéeyal ci lislaam, koo xam ne ci lislaam la nekkan, boo ko liggéeyal, liggéeyal ko ci lislaam, xool loo xam ne li Yàlla da ko bëgg moom mu bëgg ko nga nekk ca, bu yàggee mën ngaa raw sax ña fekk ña jamono doon ak sëñ Tuubaa, fekk sa pas-pas rek moo la ko may. Kon kenn ku ne yaa ngi ciy demee ak sa pas-pas. Fi jamono toll nag ba wootee ñëppay ñëw.
Am ñoo xam ne folklore moo tax ñu bokk ci yoon wi, am ñoo xam ne bëgg si moo tax ñu bokk ci yoon wi. Waaye wallaahu axlam, li sëñ Saliou ni woon, sant ak njistal yéene rek leen taqale. Yéene te yéene ci xol lay nekk. Waaye sëñ Tuubaa la mu waxal rek moom, ku ñëw ci man ngir saayir si ma jox la ko sama baatin delsi, ku ñëw ci man ngir Yàlla rek ñu ànd, buñ demee yamal xiyaama boole ak rabb suñu borom mu fay la, am na fay te man am naa ko. Waaye ku ñëw ci man ngir kommeeg saayir mi, nee na ma jox la ko sama baatin delsi. Sëñ Tuubaa ku ko toppee adduna, adduna di nga ko am, ndax Yàlla ñu ko gëmul sax da leen di teral. Waaw, ci loolu ci Yàlla la njëkkee. Waaye yoon bi moom fi mu tege woon, wax naa ko lu bare bare bare, nee naa buñ demee lu mu yàgg sax ñu ni ki nekk xalifa nii de, lu ngeen xalaat ci ñaawteef daf koy def, loolu du yàq dara ci yoon wi. Moom la engagé, waaye du tee yoon wi moom ka ko sosoon moom ci lim ko sosee Yàlla nangu na ko te musa def lu aram. Moo tax Yàlla nangu mbiram. Moo tax kon nit mën na cee yàqu, nit mën na cee defaroo, Yàlla nañ ci defaroo ñun ñëpp.
Bu dee lu jëm ci wàllu fàttali yoon wi, njalbeen ga la ko sosoon, lu taxoon sëñ bi woote ko, ak itam loolee ndax moo tax nit ñi wuy ji ba léegi wala déet?
Waaw, njëlbeenu yoon wa mooy bu njëkk jàng rek moo amoon, tarbiya amutoon. Te nit boo ko jàngalee te yoroo ko, mooy waral bu waxee ci télé sax nga xeeb ko ndaxi teggin, ndaxi ñàkk tegginam. Sëñ Tuubaa bi muy tukki dañu maam Cerno, sama njaboot gaa ngi nii, dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno, ne ko bëgg naa ci ñoom ñett, mooy bu ñu saalañ bàyyi seen kawar gi mu ci xoral. Yéene si mooy dama bëgg ñu silwise Cerno, bëgguma ñu boon, mooy gëj a lekk yàpp. Na nga ma leen jàngal, na nga ma leen yaral. Yëpp nag bu dee am na luy manqué, yar bi bu manqué. Yaru moo éducation moo gën a foor jàng. Léegi-léegi nit du am xam-xam, waaye ak noppeem ak maandoom mooy tax ni dañ ko ragal, jàpp ni borom xam-xam bu fes la. Moo tax yaru dafa am solo. Yar boobu nag moo tax Sëñ Tuubaa sos yoon wi, ndax bu njëkk Sëñ Tuubaa amutoon taalibe, baayam sax mosul dégg aslamtu nafsi. Daara ji daaree baayam woon, ñu fiy jànge, boo jàngee dem ñibbi, boo ñibbee kenn du la tarbiya. Àllarba daal nga am, mooy bu àllarba ki lay jàngal nga bàyyil ko tool. Léegi nag Sëñ Tuubaa li baayam dund lépp nag bëggut yëkkat dara. Bi baayam nelawee nag boo 29 ans la am, bi mu amee 30 ans ca déwén sa asamaan ñu laytu xadar ba asamaan set, mu taxaw ci ëtt ba daal di ni yéen sa salama de Yàlla da ko yebal ci man, mu ni man naa sensé programme mu daara ji. Ni mu koy sensé mooy ku fi jàngum kese indi woon nga xool foo ko defee, waaye tasu daara ji de. Waaye ku bëgg a jàng booleeg ñu ànd dem ci Yàlla dañuy jaayante na saxaaba yi defoon. Jaayante gi nag du ma la wax loo xam ne sama bakkan la tege, du ma la wax loo xam ne sama waxi bopp, waxi Yàlla la lay wax. Dama lay joxe Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu ànd ca. Waaye kenn ku ñu wax dañ lay tungoom dugal àjjana, Sëñ Tuubaa nee na gisuma ko, ku gis fu mu am demal wëri ko. Loolu la wax mag ñi. Ñi bëgg jaayante am na ñu dem. Ña demoon sax am na dem yàgg ñu dellusiwaat, xam ni fii am na buñaa bu fi nekk, di nga jàng, di nga boole yaru. Léegi nag daal li ñuy xemmem la ngërëmu Yàlla, loolu mu yitte ju kawe, himma la leen wax. Bu leen toog rek bëgg a yem ci am njàng, ndax njàngum kese day sànk nit. Léeg nit jàng ba jàpp ni wërta juum wala wërta def nangam, fekk loola jàng ak jaamu Yàlla du benn. Nit mën naa jàng ca doon ab jaamukatu Yàlla. Léegi Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla googu ci la woo mag ñi nag ñu ànd ak moom, mu leen di tërbiya. Li mu leen njëkk wax mooy tërbiya gi am soxna bokku ci. Da ngay tërbiya wu mu lay dawalee jigéen ñi ba nga kumal muy la baax na, am nga ngërëmul Yàlla, mën ngaa dellu ci say mbokk. Boo demee ci sens rek nit ñi dañuy tàmbali, ku am soxla ñëw wax la ko, ñu ñëw di jébbalu fi yow, nga leen teg ci yoon moom la tegoon. Ñuy bay ay tool di la ko jox, waaye lu ñu la jox rek Sëñ Tuubaa nee na boo ko lekkee dem tëdd naroo ko fay ba ëllëgee. Nee na nit ñi, nee na ab sëriñ, Sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ, nee na bis boo ko gënee bëgg àdduna, li nga xam yéen a ko bokk, nee na mu bàyyi la wuti keneen.
Bu sëriñ bi gënee bëgg àdduna taalibe.
Nee na li ngeen bokk bu fekkee sëriñ bi la ko gën a bëgg, bàyyi ko wuti keneen. Ndax Sëñ Tuubaa daa jàpp ni maanaam koo xam ni nee na addiyee ji taalibe yi ñëw di la ko jox, moo tax moom mu araamalan boppam poos. Nga xam lu ñu ko mën a jox, ki ko jox day gis fi ko sëñ bi teg, day ñëw mu ni joxal ne dara am du fanaan ci këram. Li muy baax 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 di gëm sarixa, musta génn asaka ndax tabe. Xam nga asaka boo denc dara mu jëm déwén doo waroo génn asaka. Lu ñëw ci këram fanaan fi danaan am nañu ko yàlloo, bu ma ko téye rek du ma gor. Bu xëyee lan jut leen ko diw. Moo tax këram daan fees dell ay naar, daan fees dell ak ay doomi buur yoo xam ne dem nañ ba yoratuñ dara, ñëw fa mu leen di teral. Noonu la meloon. Waaye daal diine lislaam kese moo tax Sëñ Tuubaa sos yoonu murit. Moo tax tuddeewu ko sax ab tariixa boo xam ni lii da la ci dugal ak di la ci génne, déedéet. Da ko tuddee yoon wu jëm ci Yàlla, ku ne mën na cee bokk. Kii tijaan mën naa nekk murit, kii xaadir mën naa nekk murit, kii laayeen mën naa doon murit, ndax Yàlla rek la bëgg. Sëñ Tuubaa daa bëgg nit ñi bëgg Yàlla. Daana wax sax ni as gor wala jullit bu fanaanee nelaw guddi àjjuma ba asamaan set ak bëggam Yàlla des na. Sëñ Tuubaa daana wax loolu ndax Nee daa war a foog guddi gu for googu nga xam ne benn yoon la ñëw ci semaine bi.
Nu muy def?
Xaw ma ba xam dina ñëwaatam déet. Ne danga ko war a fonk. Daana wax tamit ni kenn ku ne war naa def sa bis, sa guddi gu nga def ko sa leetu xadar. Bu ko defee sa mbooleem guddi yi doo ci manqué génn guddi. Nga xam ne heure bu nekk am nga jaamu Yàlla ak leetu xadar.
Loolu kawe kawe itte dëgg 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 nag.
Loolu nag la woon ci la woo mag ñi nag. Loolu nag boo ci nekkee bu yàggee yi nekkan sa xol bi lay raxas ba mu set wicc. Loolu moo tax ñu tarbiya la, sa xol bi toj. Sa xol nag bu tojee di nga mën ko tooñ nga baal ko, di nga jekk ba pare jéggale, te loolu yombul.
Waaw, léegi kon addiye ji ñi ñu koy jox, nu ñu ko war a def?
Waaw, Sëñ Tuubaa bu ñu ko mosaan a jox addiya da koy def fu Yàlla gërëm, ndax Sëñ Tuubaa nee na nit boo ko jox addiya Te fa mu ko def Yàlla gërëmu ko, ne yow mi koy jox sama xel foofu rek lay ne. Loolu sëñ bi ko daan wax. Moo tax kon booy jox nit dara, jox ko ngir sëñ Tuubaa wala nga jox ko ngir Yàlla, te looy jox ngir Yàlla loolu sëñ Tuubaa dugg na ci biir. Ndax sëñ Tuubaa dafa am ku ko mos ni ginnaaw bu Yàlla jaaree, ginnaaw bu Yàlla jàllee, yonent bi jàll, nangam yow laa ci yaakaar. Mu ne ko ñooñu bu ñu jàllee doo ma gis, bu ñooñu jàllee moo ma fa xool doo ma fa gis. Man fu Yàlla nekkul yonent doo ma fay def, da ma fay xaar. Loolu ay jàngaleem la. Noonu la meloon. Àgg na ci Yàlla loo ko mos a jox rek, bu nit ñi toogee da leen jàngal Yàlla. Am na ko ko mos a jox ay verre sax ni ko takkal, bi mu ko takkee ni mu ko takkee baaxul, ndax daf ko ni kayit gu weex gi ngay bind da lay meeb ndax yërëm ko. Sëñ bi takk ko baaxul, kooku ne ko da nga ko toppase ba ci sa bakkan. Mu ne ko noonu naa dama ci dégg topp bakkan. Dégg nga loolu, noonu naa topp bakkan laa ci dégg. Lépp rek ngir jàngale wane ne maam nit warul topp bakkanam. Wax na ko ci xës da jaawartu, nee na axastu min dunya zaadil jinaan wan xaadili hawa wali safal jinaan. Adduna mi ñu naan baaxul, nee na baaxul, waaye fi nga war a am yóbbul àjjana fi nga koy wute. Boo fi nekkee naan baaxul ba may jaamu sa borom, boo demee doo am yóbbal. Mu ni tamit bànneex bi naan baaxul, sa bànneex boo fexee ba mu lay conditionné, nee na moo bon. Waaye boo fexee ba yaa moom sa bakkan di ko def loolu li nga bëgg, bu bëggee nelaw nga ne ko doo fi nelawee, jógal nga julli. Su bëggee def lu araam nga ne ko doo ko fi defee, demal nga jàpp ji wala nga defi nangam. Nee na ba yaa moom sa bakkan. Wan xaadili awawali safal jinaan. Kon sëñ Tuubaa ci loolu la tegoon mag ñi, da nga maluk nafsi wasan santulahi. Nee na foo moomee sa bakkan rek Iblis da lay daw. Iblis ñimewul ko moom bakkanam. Moo tax maa ngi koy wax lu bare bari, man ni sëñ Tuubaa Iblis koo ko xas bu ko neexee fayu ba mu des sëñ Tuubaa, ndax moom mosu koo jëfal dara. Wax na sax ni alhamdulillahi lay si axrajani min yadi iblisa kasiral fitani, sant na Yàlla bi ma génnee ci loxol Iblis, Iblis mosuma dugg ci lu mu bëgg. Te loolu da koo teel a xam ba muy ndaw, teel cee nekk. Daana wax tamit ni yaa xeera maahi maha junaay maa la misaa yi kañ waxtar sa baay. Maam Ceerno rakkama ñoo bokk baay, sëñ Tuubaa ko gërëm, moo ko tarbiya. Bi mu gënee jamono ci bis bi la ko baayam jox ni ko sa rakka ngoog. Sëñ Tuubaa sax moo bind toqantel gi, moo war a néeg bi tout tànk bi nekk, jàngal ko ay saar, léemu ko. Waaye mos na ko gis mu génn ci néeg yaayam rek, soxna Faati sa Jóob. Sëñ Tuubaa ne ko Ceerno mun naa ci néeg jigéen ñi nga génne? Mu ne ko waaw, sama néeg yaay laa demoon. Mu ne ko góor bu ñu koy teree néeg jigéen, néeg ndeyam a tax. Nii moom nii la doon yare mag ñi. Moo tax ñoom ku la ci nii kii sëñ Tuubaa ko yar, bu ñu la ko waxtaanee rek nga bëgg mel ni moom, ndax tegg nii mu am. Loolu moo dal sëñ Masamba Jóob Sam. Sëñ Mbay Jaxate day bind ci moom lu bari, da nga koy dégg. Sëñ Mbay Jaxate mus naa xool doomi bàjjanam ca da koy romb rek, mu ne ko Babacar, mu gestu yem ci moom, bëtam bi tege ci moom rek keroog da ko day jël dëkkaan yi def ci bët yi naan ko xaaral ma mbugal la balaa Yàlla di la mbugal ëllëg, lu tax ngay tegg sa bët ci jàmbur bi jigéen. Mos naa riisoo jigéen tamit, waaye ak matuk sawara la jël teg ko ci mbagg mi di ko riiti, ne ko lu tax ngay xoole ba di riisoo jigéen ju la lewul, te dañoo romante rek. Te loolu lépp sëñ Tuubaa ko def ci moom, ndax moom doomi Xaadima Jaxate Kale la. Ci tout tànkam la ñëw jébbal boppam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yar ko, tërbiye ko, di leen daw loolu araam, di leen bëggloo Yàlla, di leen ko xemmem loo. Moo tax bu ñu la waxtaanee léegi dëgg-dëgg sëñ Tuubaa, da ngay xam ni kii daa doon rasul lay, da ngay xam ni kii sunna rek moo ko taxoon a jóg. Daana wax sax ni sama mbay bu nawet jotee du dara lu dul du gerte, du dara bayuma leneen lu dul sama mbay mooy alxuraan ak sunna. Basóori kitaabullahi wa sunnati lati biha ahtami xamaa naawa basooru. Nee na leneen loolu laay wax ne la ci laa nekk, nekkuma ci lii laa nekk. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Alhamdulilah, ñoo ngi bëgg baax a baax a baax di la ziar bu baax. Yow dañ lay diglu lu baree bari, tubaarkàlla, yar bi ci wax ji ak teggin yi, ku la xam rek ci lay diglu bàyyi na ko xel. Loolu rek la Sëñ Tuubaa bëgg, koo xam ne booy wax say wax du kawe ba pare day ndànk te ñëpp dañ koy xam. Looloo tax Yàlla doon wax naan laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli. Loolu ab yar la. Bu ngeen jegee ak Muhammad di leen wax ndànk, seen kàddu waru kook féete kaw. Ab jullit fu mu nekk rek war naa jàpp ni Muhammad a ngi ci wetam sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jërëjëf, Yàlla Yàlla sàmm la te wéral la.
Amiin, amiin, ñu bokk ko. Jërëjëf Serigne Saliou Seck, alxuraan la ñu dalaloon tey, moo nekkoon sunu gan. Fii la ñuy yem. Makumba Bey moo fare woon ci kàddu gi, Matar Samb ci montage bi ak mixage bi. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal màggaluk jàmm, di leen dig daje ci beneen bi ci topp.
Wajal ilaahi maskani tuuba abaat mislas miya bi jaahi xayri man abaat. Wajal ilaahi maskani tuuba abaat mislas miya bi jaahi xayri man abaat.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.